Man de sëñ Modou Lo mi ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp, damay waxe xol sax, xëy na du sama wasila sax, ndax man sëñ Basiru Mbàkke mu kër gaañi mooy sama wasila. Guléet tey ma dugg ñëw ci sëñ bii siyaar si ko, ndax danoo tooñ lislaam. Ku tooñ lislaam nag, waa lislaam war na noo ñëw, àndandooy lislaam yëpp ñëw na. Ki ma gën a metti nag mooy Tafa Jaxate ngóor soosu borom neel boobu laay waxal. Giñ naa ko ci Cheikh Gaawaan, yow yoonu mur tekkiwoo ci dara, doonoo ci dara. Ñoo ngi muslu ci yow nag, bon sañan tey jii Yàlla rek a man, Yàlla na nu Yàlla musal ci yow ak koo xam ak say mbokk sax far. Fu ma la gisan musibaam kon ba ni maa nga njaarim yaaye nag, Yàlla na nu Yàlla féewale ba dun gisee Ngaabu nag moom Yàlla boo ko rombati ci barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Waa Cheikh Ahmad Bamba Diop la Naaru Waadaan. Ñëwoon fii tey doon siyaare si sunu mbokk, sunu mbokkum pas-pas di sëñ Modou Lo, di ñëw it di wan sunu jàppale ci moom ak di ko massawu ak di ko ñaanal Yàlla ci natt bi nga xamee ne moo dal ci kawam. Ñu ñaan sunu borom oyofal ko lool, ñaan Yàlla mu sàmm ko it ba li nga xamee ne moom la naal ci ay liggéey te naal ko liggéey ko ci lislaam, waaye di ko liggéey ci ëttub Seexul Xadiim, sunu borom kàttanal ko bu baax. Lu mel nii nag yàgg nañ am ci àdduna, ci surtout ci nit koo xam ne si dafa jug jël tànkam teg ko ci yoonu njub, teg ko ci yoonu dëgg, di ndaw boo xam ne si mën na nit ñu bari mën nañoo jël ay exemple ci moom, ndax koo xam ne si yaa ngi ci sa 34 at, nga xamee ne sa dund mënoon ngaa nekk ci jëfi ndaw wala nga nekk ci ay caaxaan, Yàlla dénk la it mbooloo moo xam ne si ñi ngi lay topp di la déglu, wanoo leen sa bopp waaye da nga leen di yar, di leen gindi, defar ay nit, tabax ay daara, di tabax ay jumaa, lépp ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ku mel noonu lu ko mën a gaar ci ay nattu, ñi nga xamee ne ay niti diine lañ di ay niti lislaam, war nañoo ñëw wan seenu cofeel ci moom, waaye it wan seenu jàppale ci moom. Di ñaan rek benn bayit ñu ngi koy jàng léegi rek ci biir ndaje mi te mu nekk ci Nuuru Daare ni ci jeexintal bi: waxsim bi xaqi wa ci kal karimi umri minal makaarihi wa asli amri. Ñi ngi koy ñaanal daal mbooleem dundam ak sunu dund ñun ñëpp, sunu borom musal nu ci ay pexe, musal nu ci ay nëx-nëx, musal nu ci ak yàqule, musal nu it ci ak naago ci seytaane. Te it macha Allah, alhamdulilah, man sant naa Yàlla bu baax te bég naa, ndax fekk naa fi jaamub Yàlla bu am ngëm, waaye it gis jaamub Yàlla bu amuk dal ak li nga xamee ne moo dal ci kawam ci ab nattu, ni mu diise ak ni mu tare, bëriwaana koo xam ne si bu ko dalee mën na koo deng dengiloo wala mu ragalloo ko. Waaye dañ koy gën a encouragé di ko wax ne ci jamono ji mu toll ci la gën a soxla fit, ci lañ gën a soxla aw fitam, waaye ci lañ gën a soxla it ak saxam ci lim saxoon, mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, nekk ci lislaam ju leer, nekk it ci njub gu leer. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale te kàttanal ko. Loolu lan ñëwoon rek doon fettil suñ kii ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, rawatina bokki taalibe yi, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muntaxal Basiir, di ñaan jàmm bu baax ci réew mi, di sant Sëriñ Touba nag. Ñëwoon fii ci Ngaabu seet si Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu, fekk nañ fi nag gor di ab jullit, di ko gëm Yàlla, di nit ku baax koo xam ne képp koo xamante ne bi yaa ngi topp li nit ñi di wax ci ginnaaw ak ci vidéo yeeg yooyu, di nga juum, di nga am njuumte lu rëy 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 rëy. Te Alxuraan dafay wax ne wa in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu ngeen déggee loo xamante ne bii lu ñaaw la, da ngeen di ñëw seet ko. Bu leen saay-saay indilee xibaar, na ngeen ko vérifier. Te ku ñëw fii xam ne ab jullit xaqan moo nekk fii. Te nag géej naa ci jëmmi Sëñ Tuubaa, bu ngeen sàgganee ba daaram yii tas ci ay waxi kese ak i tappale, lislaam ñàkk na keno bu rëy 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 rëy. Ndax daara yim tabax fii ci genn wàllug milliard, Ba pare yor ay dongo yoo xam ne wutuwuñ dara, lépp moo leen koy defal. Pexe seytaane rek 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 war a tax ñii di jël seen doom ak def yëf. Ñooñu ñi jëloon seen doom ñëpp nañ ko delloosiwaat te xam ne kii liggéeykatub lislaam la. Man du ma raayal kenn gannaawam, du ma wax lu ma wóorut itam. Moo tax bi ma déggee mbir ma jógal sama tànk ba agsi gisal sama bopp. Nit ku sell laa fi fekk, ku gëm Yàlla, ku wóolu Yàlla te di nit te di jullit xàqan. Ñi doon yónnee seen alal mu jëm ci daara yi, bu fekkee lislaam moo leen ñor, buñ ko bàyyi, nañ wéy di ko def. Ndax noonam yooyu taxawoon di def conférence de presse bi di wax li ñuy doon doon ay noonam, ñi ngi wax dëgg te sañuñ koo bañ. Ndax dégg naa ji ku ne ah wax dëgg Yàlla day liñ ko doon jox ay daara la ko doon tabaxe ak ay juma. Waaw, loolu lu ko gën bari na fi ñu ñuy jox alal ñu tabaxe ko ay auberge, tabaxe ko ay leneen. Waaw, kon noonu la demee. Am na ku ne itam jox nañ ko 3 millions yoo xam ne junniy nooru daara la ci jënd. Waaw, kooku am na ñoo xam ne bu ñu leen joxee 3 millions dañ koy def feneen. Kon nag ñu sant Yàlla te xam ne daal fii jullit xaqaat moo fi nekk, comme ñu ngi nodd nag foofu la ñu mën a yem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baal àq, di leen baal àq. Kii wax mooy Serigne Mbacke moom Serigne Abibou moom Serigne Mandoumbe, nekk fii Ngaabu ci daaray Serigne Mouhamadou Lo Ngaabu. Ñu mel ni coow li bari na lool, ñi ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér, di santaat sëriñ bi bu baax a baax. Muy mel ni coow li bari na lool, waaye ñuy feddaliwaat suñu kóllëre ak suñu taalibe ak suñu jaayante suñu diggante ak sëriñ bi. Muy mel ni ñun biñ fi ñëwee yàgg na lool, ay at a ngi nii ñu ne fi, waaye sëriñ bi mosuñoo digal dara loo xam ne lu naqar Yàlla la, te yokk na suñu alluwa bu baax a baax nag, ndax bari na téere xam-xam yoo xam ni te tëral nañ ko fii te ci jëmmam la jaare. Sunu ragal Yàlla tam dolleeku na bu baax a baax te ci moom la jaare. Sunu yar ak sunu teggin ku ñu gis xam ni dolleeku na bu baax te ci Yàlla ci moom la ko jaarale. Mu am lu mu fekkoon ci ñun, dindi ko ci ñun, jël jikko yu baax def ko ci ñun. Kon ay nit buñ jugee fee jël tuuma ju rëy teg ko ci kaw sëriñ bi, kon ñun ñi nekk ak moom war nañoo jug weddi loola. Te mboolem loo xam ne yéen a ngi koy dégg ñu wax ko ci sëriñ bi rek, ni ngeen xam ne ay tuuma la, tuuma yu metti. Ki ñuy wax Moustapha Diakhaté moom lim ci wax dara du ci dëgg, dara amu ci. Maa ngi leen koy seereel bu baax a baax, lu mu ci wax dara du ci dëgg. Sëñ bi ku ñëw da lay fonk loo saf sëriñ, da lay jàppaloo saf sëriñ, waaye du xas sëriñub kenn, du ŋàññi sëriñub kenn, du wax ci sëriñub kenn lu naqar Yàlla. Ñëpp da leen a fonk, jox leen seen cër. Bañ na ba doomu aadama bu muy waxal sax suñ nangam lay wax, mënta saalaw la tur. Ku muy wax suñ nangam la lay wax, ak ku mu mën a doon suñ nangam la lay wax. Yitteem yëpp mu def ko ci yoonu yonent bi, yitteem yëpp mu def ko ci yoonu Yàlla, lépp mu jaayante ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Kon kooku dama yaakaar ne ku ko dégg da nga ko war a bëgg fonk ko, waaye kenn warut a jóge ci àll ba di wax ay lu ñaaw ci kawam. Loolu ñu ngi koy naqarlu lool, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te wér. Di wax itam waajur yi donga yi ni leen sëriñ bi mi ngi fi mu nekkoon, daara jàttam ma nga fa mu newoon, ñun ñiy jàngale ñi nga fa nekkoon, tey lañ fa gën a ne. Ñu ngi gën a yokk suñu jaayante diggante ak sëriñ bi, di yeesalaat bu baax suñu taalibe, di gën a laxasaayu, di gën a wan ne daal ay taalibeem la ñuy doon, ñu ngi ci ginnaawam fu mu jëm yóbbaale ñu. Loolu lañ ne woon nañ leen ko seereel, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi ndax ñun dañoo desee mën a wax, waaye ñu ngi tuub bu baax di jéggalu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Cheikh Mouhamadou Lo yàlla na fi yàlla na ko Yàlla saxal te mu gën a yàgg lool, barke borom Touba. Jëmm ji nag di Cheikh Mouhamadou Lo, nun mën na noo wax ci moom lu bari, waaye ñàkk na noo mën a wax ci moom, ndax kii di Serigne Mouhamadou Lo, kii di Serigne Mouhamadou Lo, wax fa dëgg Yàlla, Yàlla ak Serigne Touba rek moo ko ñor, Yàlla ak Serigne Touba rek tax mu jóg, Yàlla ak Serigne Touba dong tax mu takku laxasaayu di liggéey. Ndax ku xool Serigne Mouhamadou Lo, ñun depuis ñu di ko xam comme melokaan wi mu mel moom lañ ko xamee, te dara loo xam ne changé na si amut. Depuis muy jógee fii kër Cheikh Mouhamadou Lo gi Safinatu di jàngi Daaru Lo gi, boobu yàgg na, boobu lii lépp xewul. Boobu Cheikh Mouhamadou Lo ni mu mel lañ ko xamee. Kenn mënta waat tundu Ngaabu gi na Serigne Mouhamadou Lo mos na maa saaga, wala mos na maa def lu ma métti, wala mos na maa def lu ma naqari, wala mos naa def sama njaboot lu mu ko wartu def fii ci tundu Ngaabu, kenn mënu koo waat. Tey nag mbir mi bu xewee am ñu bëri mel ni dañ see xaw a bég, mel ni dañ see xaw a kontaan, mel ni dañ ko xaw a yéene. Man loolu daf may jaaxal, ndax koo xamante ni mënoo wax ne kii lii la ma def ngay bég ci loolu. Man daal loolu xaw na maa soogee lool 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 lool. Ba tax na man mbir mi bi ma ko déggee Dama cee sant Yàlla bu baax a baax, waaye nag xaw na ma am lu ma metti lool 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 lool, waaye man mosuma ko gëm. Dama ne lii ba ilaa yow mi diine duma ko gëm, te lii mbiri nga ca biir. Nii laa ko waxoon, toog fi ma toog nag, ma noon lii sama ngëm, sama diggante moom ak sama jàpp ak sama bëgg, dara loo xam dana si wàññeeku man gisuma ko. Dama koy gën a bëgg, ndax moom fu ma mosoo gi Moustapha sama moom la may wax. Ba tax na man dama cee sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te nii mu mel nag depuis muy door booba lii lépp xewut, nii la mel ba tey, dara dara loo xam ne changé na ci amut. Ñi nga xamante ni dëkk bi nag ñoom la traversé seen kanam ba yegg si fii mu yegg si, amul kenn ku mën a waat ne sëñ mu Cheikh Mouhamadou Lo man lii la ma mos a def, wala lii la ma mos a wax, wala lii la fi mos a def. Mbaax lañ ko xamee ak bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, di liggéey Serigne Touba. Xam nga dégg na ma sax Moustapha Diakhaté moom di wax naan kër yeeg daara yeeg yooyu ñooñu taalibam yooyu ñoo ko yoroon. Loolu mëntu nekk. Ñun xam nañ Cheikh Mouhamadou Lo bu baax a baax. Fii ku fi mosaan a dikk indi sa addiya, man sama patron ñëw na di ko jox addiya, nee na xaalis bi de man du ma ko laal. Ki ne jaañ xaalis bi du ma ko laal. Si saa si la kooko woote, ñu jëndee ko ciment, mu ñëw si mu ñëw ñu def ko Daaru Salaam jooju. Cheikh Mamadou loolu daaw laal xaalis, boo andil xaalis lu mu mën a doon dana lii naa la ko def defal ci liggéey Serigne Touba bi. Kii wax loolu nag bu fekkoon ne àdduna moo ko yëkkati tey lii lépp muy tabax fii taxawal ko fii Ngaabu, mënoon naa dem Dakar ba Almadi tabax fa cinquième étage sa kaw dëkk fa, te su tamit kenn du ci mën dara ndax am na ko. Léegi nag loolu boo xamee loolu lépp liggéey Serigne Touba fii lañ ko mën a defee, moo tax mu sos ko fii Ngaabu, tabax daar yi, Daaru Saxaada, Daaru Xalimul Xabir, Daaru Salaam gee di ñu ngi ñaanal suñu borom yeggale ko ak jàmm ba mu naalaat yeneen i naal mu yogal fa. Kooku tey bu fekkoon àdduna rek moo ko ñor, àdduna rek moo ko ñor, konoon wax dëgg Yàlla du demee nii. Koo xam ne loo ko jox danaa naa la ko defal si liggéey Serigne Touba bii nii. Li ma fekkee sama kanam lépp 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 fekkee naa bu yàgg bi ba fii nu toll nii, mosoo koo jox dara dara ba mu dugg ko si poos, ndax sëñ bi amul poos, amul poos. Waaye daal noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom gën koo kàttanal, gën ko fee yàggal bu baax a baax, ak képp koo xam ne yaa ngi si ginnaawam, suñu borom gën leen a musal, sàmm leen, aar leen, iir leen si barke borom Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant si site bu mag bi di Ngabou Média TV, Serigne Sidi Diané, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yàggal ko fi barke borom.
براز من بارزني براز من يبارز المنتخما بارز ما.